Am na solo, ñooñu suñuy partenaire, ñooñu ñuy àndal. Ndiaye, dafa mel ni démb Manchester ñaata la door? 9.
Waaw, dégg naa ko de.
Championnat bi nañ ko jox.
Ah, yéeme na de.
Am nañ ko jox championnat bi.
Jox lan?
Moo 9-0 la dóor.
Waaye match ba équilibré
Après.
9-0 la dóor.
Ma ne ko match ba équilibré wul nag.
Sadio gëj naa indi de.
Ah.
Ma ne Sadio gëj naa indi te ñii dañoo mujjee dóor 9.
Ah de, baal ba ngoon.
Aja nan dem.
Ba ngoon.
Nan dem.
Waaw.
Fan yi moom Salah rek mooy indi moom.
Kan ci? Man ne bii muy dugal yéenewuma ko.
Man baal damaa xamul yow lii Sadio. Man nañ dem ci xalaas gi, xam naa ne bu ma waxee lii.
Salah su dugalee ni sama xol bi boneen.
Waaw, mais xanaa du ñoom ñaar ñëpp bokk équipe.
Man su Sadio ñëwul bugguma Salah dugal.
Kon yow bu Sadio ñëwul da ngay bëgg Liverpool ñu jàpp ko di ko dóor.
Waaw, na keneen dugal, na góol ba dugal sax. Waaye Non, pas ñu dóor Liverpool, mais na Liverpool gagné, mais Salah bu mu dugal.
Ah, ok. Ok.
Waaw.
Ok, nañ dem ci xalaas gi. Xalaas gi njëkk lu mu wax.
Yow supporté woo équipe yow.
Ah.
Yow joueur ngay supporté.
Dafa am loo xam ni sama xel mi def cee ne.
Ah.
Mais mënuma koo wax. Temps am na temps yoo xam ni Sénégal da daan joué. Mais dafa am yu ci daan xew ci suñ koñ mais.
Waaw, dama demoon Select. Léegi bi ma duggee ci Select bi, dama doon def benn transfert bi nga xam ne damay joxe sama numéro. Waaw, donc bi ma taxawee, am ñaari xale yu ma sekk nii. Donc ma fa lekk fekk leen fa, dama foogoon sax fa la ñuy liggéey. Benn boy bi may na ma sax benn gel, ma ne gel hydroalcoolique yi, mu may ma, ma def sama loxo. Léegi bi may ndekete bi ma joxe suma numéro, booy yi récupéré nañ foofu suma numéro, parce que foofu rek la ñu war a mën a jëlee sama numéro. Ñoom ñu ngi taxaw ni ci contrat bi waaw. Ma joxe waa ji envoyé ma li ma envoyé, après ma génn dem. Donc bi ma toogee, toog naa ba ay 18 heures, ma jot benn message, parce que souvent may jot message yu bëri. Ma jot benn message écrit, ma lire, mu nekk : « Salut, ça va bien, ça va. » Ma ne ok. Ma ne : « C'est qui ? » Mu ne ma : « On s'est rencontré. » Ma bàyyi ko, parce que d'habitude du ma tontu affaire yooyu, xaw ma kan la. Léegi ma envoyé ma audio ci WhatsApp, expliqué ma : « Waaw, dama la gis fële, dañoo daje ci kii bi, ci benn Select fii nii. Waaw, fa laa jëlee sa numéro. » Après ci laa xaw a soupçonné tuuti. Mu ne : « Waaw, mais grand, yow dama la gis. Xale yi ndaw, xale bu ndaw mooy wax man : « Grand, dama la gis, xam nga, mais dama la gis sa tuñ yi xonk quoi. Waaw, léegi dama bëggoon xam yow ban produit nga utiliser. » Dama tiit, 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 man mel ne ku gis jinne, dama tiit. Léegi ci laa ne affaire bi il faut ma topp ko. Donc may kii ak moom di léegi, waaw, moo may bind, ma ne ko ah ok. Léegi ma ne ko ok, écrivons par message. Donc ma koy bind message, ma may tontu, ma koy bind di ko enquête. Ma ne ko : « Waaw, yow loo jublu si loolu, affaire yooyu ? » Mu ne ma : « Non, non, ñun xam nañ lépp. » Ma ne ko : « Waaw, ok. » Ma ne ko : « Léegi explique moi. » Mu defaraat ma benn audio, expliqué ma ne ma ñun si milieu bi lañ nekk affaire yooyu. Ma ne ko : « Ban milieu ? » Mu ne ma : « Non, yaa ma gën a xam li ma lay wax. » Ma ne : « Ah ok, waaw, baax na. » Ma def le tout, le tout, le tout. Bëgguma ko recevoir suma kër mu may sonal. Ma recevoir suma benn collaborateur, ma recevoir ko ci saalam. Ma ne ko : « Déglul booy li ñuy wax. Moom juste fi mu nekk day mën a déglu li ñuy wax. » Donc booy bi ñëw toog, ma koy enquête, di ko enquête, nekk nag man bon ci affaire kii laay liggéey, ni ñu koy waxee sax, affaire yoon. Waaw, donc yow rek ma offensé nii ak nii, mais il faut nga expliquer ma exactement pour rek gàttal audio bi, mënu ma wax lépp. Ci la ma boy bi expliquer ne ma man lii ak lii ak lii ak lii laay dund. Ma ne ko lan? Mu ne ma expliquer ma parcours am. Nee na moom depuis 2016, maanaam xale bu ndaw la, mais depuis 2016, imagine toi Ndoye Bane, tey 2021, 2016, xale boobu nan la waroon toll? Muy am relation ak ay moroomu góoram, ay moroomu copain école am. Ne ma copain bi ma nekkaloon foofu sax nii ak nii ak nii, expliqué ma. Mu ne ma ñoom dañu am ay compte yoo xam ne dañ ci bind ay, baal ma ci kàddu gi, baal jégal leen ma ci kàddu, noonu laa ko mën a wax. Maanaam ñoom sax am nañu groupe WhatsApp bi nga xam ne ñoom ci lañ nekk, ay xale lañ. Nee na ma loolu bëri na, expliqué ma.
Ci la ma expliqué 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 ay détails yi nga xam ne, mais parents yi nañu bàyyi xel affaire boobu, nañu xool seen doom yi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, xale buy toog kër ga defoo dara wala kii nii, parce que nee na ma moom mi ngi jàng école, mais keneen ki day def restauration lay def.
Dégg nga loolu, Ndiaye?
Ji yéeme na.
Ndiaye, gis nga parents yi.
Waaw.
Papa yeeg yaay yeeg ndijaay yi ci biir kër yi. Nañu di bàyyi xel seen doom yi am entre 10 ans jàpp 18 ans ba 20 ans, nañ leen di teg bët. Lu dul topp booy bi dafa topp modd beeg dafa fâché nag yu kenn xamul. Di rocc ay tuñ ak di def fu yambar ga ji teg sa bët. Débat yi muy dem. Boo yu bari baree baree bari, boo yu bari ci yii leen ne. Laisser aller bi nit ñi, papa yi talatuñu seen doom yi, yaay yi talatuñu seen doom yi, ñëpp dañuy toog di bàyyi ndax utub dërëm. Te njóob booy yi ñëpp ñëpp a yor téléphone. Soo tëddee bu guddi jékki-jékki del dem ubbi néegu xale yi, dem xool leen, muy góor yi, jigéen ñeeg góor ñi.
Mais ban waa ji bi mu enquêté booy bi ba am ci lu ko leer. Message yeeg audio yi la war a yóbbul parents yi. Ne leen seen doom ci lii la ne. Man tiit googu nga def noonu, tiit googu ñu éliminer ci wax ji. Man moo ëlëm sama bopp bi.
Mooy groupe yi mu ne dañ ciy bind.
Waaw, xaw ma tiit googu tiit.
Xam nga loolu kenn mënu ko jàllale.
Luñ ci bind?
Waaye loolu moom mënu ma ko wax, Njaay.
Mooy li nga def ci li nga censuré noonu.
Li ma ni tiit noonu.
Kon garaaw na.
Tiit dinañ jàpp ni tiit la rek.
Man tiit gee yóbbu sama xel bi tiit.
Waaw, tiit moom, waaw. Lam ci wax moom kenn mënu ko teg.
Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Kenn mënu koo teg. En tout cas nañ xam ni dëkk bii film bi nii lu ba lay raam moom ma nga ca ñag.
Yàlla baax na. Mais ban li parents yi war a def yëpp ñu ngi koy def. Parents yi sonn nañ, ñu ngi éduquer, ñu ngi daw wuti dépense, ñu ngi daw xale yee bon.
A baax na.
Bëgg lu yomb, bëgg facilité lañ bëgg.
Ah.
Ay facilité la xale yi bëgg. Parce que yaakaar nañu peut-être mooy yoon bi gën a gaaw, yaakaar nañu peut-être xale yi bëgg lu bëgguñu daj coono. Bëgguñoo daj coono te xamuñu ni ëllëg lépp lañ koy tegaat ci table bi waxtaane ko.
En tout cas nañ xam ni moom nekk góor jigéen xëy suba di lekk suuf ba dee ko gën. Nekk góor jigéen moom xëy suba di lekk suuf wala ngay naan ndoxu foos ba faatu moo gën nekk góor jigéen. Loolu noonu na ko ñëpp xam. Te parents yi nañu ubbi seen néegu doom yi tey jël parent bu ci ñeme sa doom del jël téléphone am di ko ubbi di ko xool.
Lu nit di def di ko nëbb ba ya boo ko mënta bàyyi nga fexe noo ko bàyyee te xam ni mu looy def di ko nëbb njaay baaxul.
Ah, amul ak mujj de. Ma ne ko amul ak mujj de.
Looy def di ko nëbb.
Amul ak mujj de. Mais nag dañoo am doole ci réew mi nag de.
Loolu mooy problème bi nag.
Dañoo am doole góor jigéen ñi.
Booy yiñ ci jàppoon fële yi pare libéré nañ ne c'est que yooyu la, loolu la, c'est que gi nga mbéjum kanam borom ma koy fajal boppam. Góor jigéen buñ ci jàpp sifaay la ba nga saf sap.
Waaye ëpp naa wax waay.
Waaw, loolu lay def. Su la yóbboo ci yoon nit ñi libéré la. Ah, ñun suñu réew mi réewum góor la, du réewum góor jigéen. Réewum góor jigéen ñi fiy défendre góor jigéen yi tamit dañoo war a taxaw jàmmaarloo ko ñoom, defante ko ñoom.
Ba pare ñu arrêté ci réew mi di xas góor naan ko da ngaa bëgg jigéen, loolu du xas. Nanu arrêté loolu.
Waaw, waaye góor su bëggul jigéen lu muy bëgg.
Nanu arrêté di xas góor naan ko da ngaa bëgg jigéen. Wala ay dañoo na wàññi doxaan nag na bàyyi doxaan. Man bu ma ko kenn tere, bu ma ko kenn tere.
Ah, déet déet déet, yaa ngi boole ñaari bokkul nag.
Ah non non non, bu ma ko kenn tere Njaay, nañ ma bàyyi.
Non, non,
Yaa ngi boole ñaari
Nañ ma bàyyi.
déedéet, góor su bëggul jigéen lu muy bëgg.
bokkul nag.
Ah non, mais quand même nañ ma bàyyi.
Waa léegi bu ci topp.
Góor du bëggul jigéen lu muy bëgg.
Nañ ma bàyyi.
Non, xam nga yow histoire bi xale beeg waa ji daanuwul de. Nit ñaa ngi bëgg a xam après fu mujj.
Non, non, booy bi dafa lu mën lu mënul ko juru ko jënd ko. Lu mën mooy déglu ko rek, sensibiliser ko, bàyyi ko mu dem. Soo ko yóbboo ci ginnaaw ak bàyyi mun la lu soyoon na.
Message yi nga leen di yóbbul, ah bul la waxee loolu nga xam ne yow li nga waroon def yëpp def nga ko.
Mais ndax sax moom ndeyam ak baayam ñoo dëkk, loolu it beneen problème la.
Dama ni man demoon naa fi reportage Saly, dajeeg benn xale bu jigéen boo xam ni papaam ku siiw la ci réew mi. May def reportage xale bi ñun ma kii doomu diw la, day jaay boppam. Ma tiit dem ci ndaw si woo ko mu toog, waxoon naa la ko fi, ma koy yedd ni ko sa papa kilifa la, lii dafa ñaaw, di ko yedd. Ba pare mun ma lu ci soyoon. Ndaw si ca boppam lu ci soyoon la ma wax, Ma jóg dem sama yoon.
Boobu de yaa ngi koy soog a nettali. Ah, mi ngi noonu de, mais xanaa xamoo phénomène bii sax muy mbiri góor jigéen ak yooyu.
Waaw, voilà.
Ñaari fukk yoo ci jàpp juróomi doomi diw lañu.
Ah.
Fukk yoo jàpp ñu ne ñii ay góor jigéen lañu. Juróom yi boo seetee seeni waajur ñu am tur lañu ci réew mbaa ñu tekki dara ci réew mi. Ñoom kay ñooy jël seen yoonu bopp.
Cim.
Bon neex la ñu nekk ca. Mais nag aussi dañoo màgg ci moyens yu ñu mën a bone également.
Waaye ñaami de ñaami dun mii daa bëggoon awa.
Waaw.
Waaye faru awa da koo rey. Wala xawma mook awa ñoo ànd def coalition faat ñaami dun.
Yooyu loolu.
Rey.
Déglul yaayu Ñaamedoune.
Xale bu jigéen bi Christine Faye la tudd. Ñun Awa lañ ko doon oowee. Dafa toog ba ay 2 heures du matin mu oo ma téléphone. Dal dina ma taan ma reetu, mu ne ma ah, mu ne ma damaa ñëw, maa ngi taxaw si buntu kër gi, damaa ñëw pour wax la ne la nga ñëw wax si ñaa. Ñaa lañu doon wax ñun. Turam dëgg mooy Medoune Ciss bi ñu joxe. Ñëwal wax si Medoune ndax mu nga ne di joteeg man bañ ne du fa jóge. Ma ne ko ah, ma ne ko xanaa oowu police mu ñëw jële ko fa? Mu ne ma déedéet, oo naa police, mu ne ma sama yoon nekku ci, ñu bañ, moo tax ma ñëw di la jëlse. Mu yab ma ci oto bi, moom ak jabaru magam ak faram boobu ñuy wax Ansu, ah, ak moom Christine moomu. Keroog bi may dem sax, man ak sama doom bu jigéen bi dañoo toog ci kanamu oto bi, ñu surchargé ñu, ñun ñaar ñu toog ci kanam, ñoom ñu toog ci ginnaaw. Man daal ñuy dem, bi ma eggee ba oto bi tourné, ma fekk ñaa tëdd. Ma dal di ko ne Awa ani ñaamadun? Mu ne ma mi ngi tëdd. Ma ne ko kii tëdd ñaamadun la. Ma ñëw taxaw xool gis ko. Ba ma tourné taxaw, ay xaj rek laa fekk ñu taxaw di mbow. Yaa ngi dégg? Foofu rek laa dal di ne waa Awa dangaa rey sama doom ji rek. Mu dal di dow ne paccat dugg seen biir kër. Mu daw di dugg si néegam, sama doom bu jigéen bi daal di daw dabe ji ko. Dina ànd ak Awa poñe ko dem dugg ak moom ca néeg ba pour di xooli néeg ba. Léegi si laa ñëwee dal di néeg, dal di gis ñaa fi mu tëdd noonu. Ma dal di taxaw, sama fit bi commencé di raf, sama tànk jaxasoo, xamatuma fu ma nekk. May dal di yuuxu foofu, dal di ne ay waa koñ bi génn leen ñëw xoola ma sama doom ji, ay waay Awa rey na sama doom ji, ay lii lu mu doon nii. Mais bi may yuuxu tamit wóoruma ndax dee na ak deew. Mais bi ma niitaatee xool, mu mel ni dañoo jël ay coton saañ ko ci bakken yi, ah, mu tëdd def yaramu neen, solul yére, benn pantalon rek la sol, ñu teg noonu chemise bi si wetam. Boobu sama àddina yàqu na. Si laa gëstoo rek riir bëgg engagé Awa, gisuma ko, mu daw. Nde xam naa ne ma ko jàppoon keroog dina xam ne laal na doomu gaynde. Waaye boobu jaxasoo naa, si laa yuuxu, waa koñ bi commencé di génn, seen waa kër yi. Bi ma ñëwee taxaw, gisuma kenn ku taxaw si ëtt ba wala ku tijji néegam dugg. Te ña ma jël se woon ba ñu ñëwee, kenn ku nekk daa waaxu dugg sa néeg tëju, génnaatoo. Man dong mbedd mi ak Yàlla ak yenante ba ak xaj yi mbow. Nga rey doomu jàmbur, am capable taal sa oto ànd ak sa far bi nga xam ne yéen a def jëye ji, nga dem fëgg yaayam fa muy nelawe, nga yee ko yépp ko ci oto, indi ko taxaw wan ko sa doom. Kooku moom xam na ne Yàlla rek mooy defar, mais keroog foofu lu ne xajoon na fa, te loolu ñaaw na ba ci kanamu Yàlla. Si laa demee si chauffeur bi ma indi woon, ne ko chauffeur doo ma dimbali nga yóbbu ma sapeur. Chauffeur bi jël ma yóbbu ma sapeur. Bi ma demee sapeur, sapeur tamit def liggéeyam si saa si, ñu ànd ak man ñëw. Bi ñu ñëwee, ma ne sapeur kii dee na. Sapeur di ma dalal. Awa ba may oose booba sama doom dee na bu yàgg. Xamoon naa ne Awa doon na génn ak ñaama doon, loolu moom xamoon naa ko. Sama doom nag doon ma gisee Awa, dama ko doon tere ne ko bàyyil Awa, Awa mii ma gis neexuma. Ñaa nag danaan def di yóbbul Awa reer, Awa di jël sa reer ci moom, mu koy may reer, di ko mayaale sax ay doomu Awa wala xale yi dem jëli ko. Xam naa nag si problème boobu mu ko dem di ko yóbbul wala mu dem di ko seeti, ci loolu lañu jotee. Mais lañu waxante ñoom ñaar ba jote am, man wax dëgg Yàlla xooma ko foofu. Waaye xam nga ki ngay génne lu ëpp 5 at, am nga droit dem seen kër. Xam naa nag ba mu demee sa kër ga fa lañu jote. Ki rey sama doom mooy Awa Christine Faye ak kii Ansu. Dañ ko doon soto soto boobu nga dégg nag, soto boobu la dañ ko jam paaka ak benn pik tamit lañ ko jam si ginnaawam. Ci autopsie bi loolu la génn tamit. Waaye pour ñoom lu ñu war a mën a jote, man police oo woon na ma entendre ma, laaj ma ndax xam naa xale bu jigéen bi. Ma ne ko waaw. Mu laaj ma, ma wax. Moom mi ñu rey amoon na jabar, am ñaari doom.